Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wala udwana illa ala zalimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Man la seen mbokk Cheikh Ibrahima Fall Lamp moom Cheikh Abdoul Khadir. Dama ñëw nag tey am leeral bu ma bëgg a leeral boo xam ne dafa xaw a lënt ci boppi taalibe yi ak ñenn ci sama mbokki jullit yi. Dafa am benn waxtaankat bu nuy wax Maam Lamp Jóob. Maam Lamp Jóob moomu nag, 2005 bi Seex Maam Mor Mbàkke moom Seex Murtada demee Amérique, dafa génn benn cassette boo xam ne sunu menn mbokk mu nuy wax Moustapha Fall Murid Sadix moo ko produiroon. Maam Lamp wax ca ne Sëriñ Maam Mor Murtada bi mu demee Amérique mu xiin bay bëgg a taw, moom moo téye taw ba. Waxaat it ci sëñ Murtada yeneeni wax yu yéemu yu xaw a juunoo. Jamono jooju it sëñ bi woolu ko, ku ñuy wax Mor Talla Fall ak Bay di Cuun, booba ña nga rajo Lamp Fall FM. Biñ ko woowee ba mu ñëw ci kanamu sëñ bi, sëñ bi xamal ko ne ko li nga wax daal da ngay def déclaration wane ne waxu dëgg, ndax loolu dara amu ci. Moom Maam Lamp moom mu def déclaration wax ne lim wax dara du ci dëgg, moom mi ko wax sax xam ne ne du dëgg. Kon nag moo ngi ñaan képp ku amoon cassette bi nga yàq ko, te ku ko amutoon bu ko wuti. Man nag ñu bari tegoon ma ko ca jooja jamono ne ma ndax yow la, samay mbokk, samay xarit, samay wóllëre, sama ñenn ci samay sëriñ ak sama taalibey baay wax ma ne naa ci def ab déclaration. Jooju jamono internet tasaaroo wut nii mu tasaaroo. Ma daal di wut 10,000, boobu dafa fekk ma nekk Italie, ma wut 10,000 yóbbante ko waa Lamp Fall FM, ñu ngi may déglu, bay di Cuun ñoom ak Mortala Fall booba ñoo fa ne. Ñu defal ma ci benn bande annonce bu daw lu yàgg ak ci rajo yoon wi. Xam la ne Maam Lamp moomu nga xam ne moom la sëñ Mamor woowoon muy wax wax jooju ci sëñ Mourtala ak di ko wax ci sëñ Mamor. Maam Lamp moomu bokkut ak Maam Lamp Fall mii nga xam ne mooy moom Cheikh Abdou Khadir Mbacke tey ànd ak Sëriñ Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdou Khadir. Ba ñëpp woo ma félicité ma ne ma li nga def baax na ci, ndax weddi du ragal waaye bañ tuuma la, ndax sa genn wàll yaa ko moom, waaye sa genn wàll gi ci desit say soppe ak say wëlëre ak say bokk ñoo ko moom. Moo tax yow a fam àgg du mën a eggu fa, te doomu aadama yi sañ na ko ak ñeme na ko, dafa gaaw ci seeni làmmiñ. Ba ma defee loolu it jamono di dox ba ñu bari di ma woo naa ma waxtaan wi ñuy tudde yoonu géej gi ci biir YouTube bi ndax yaa ko def. Ma leen di xamal ba tey ne leen waxtaan woowu amul image, waaye bu ngeen dégloo kàddu yi, déglu sama kàddu, da ngeen xam ne waxtaan woowu Maam Lamp Jóob moo ko def. Moo wi ñuy ak wi ñu waxtaan ci sëñ Fallu, Maam Lamp Jóob moo ko def. Barki Démboo Njaay rek publier naa ci sama page Facebook, ku fa dem da nga ko fa fekk, ku ko vérifié doo nga fekk. Ma bind ca wax ne Maam Lamp mi bañu ma ko, xeebu ma ko, yemu ma ko, waaye nag ñi koy jaawaleeg man dafa bari, na ngeen xam ne du man, man Cheikh Ibrahima Fall Lamp laa tudd. Ba loolu amee nag jamono di dox ba Maam Lamp waxaat fi ne Sëriñ Marouba Gueye di taalibeb Sëriñ Touba moo jullee Alhaaji Malik Si radiyallahu taala anhu wa ardaahu bi mu génnee àdduna. Wax jooju naqari sunu mbokki tijaan yi lool, bañ jug di ca tontu di ca wax lenn lu ne. Ñu bari tim tegaat ma ko, te kenn kee menn Maam Lamp mee biñ ma ko tegaatee tim, ah man bëgguma woon a nekkaat sax di weddi, ndax asgor daal daa war a ñeme tuuma rek te yónni yàgg, ndax xam nañ ne yow bu fekkente ne defoo ko nga xam ko, Yàlla xam ko rek doy na. Samay mbokk nag ak samay wëllëre, samay xarit, samay am di jàmm, samay soppe ak sama taalibe bàyyi na ma faaw nga leeral sa digganteeg Maam Lamp moomu, ndax mbokk gi day genn, day mbokk deret tijaan ak murit, seen mbokk gi day genn di mbokk deret goo xam ne bu leen tariixa teqalee tim mbokk deret da leen a lënkale, te tariixa it teqalewul, ndax tariixa day booleel, ndax tariixa mooy yoon woo xam ne dafa jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala. Ba loolu amee ma daal di jug nag di def waxtaan wi di xamle ne musuma wax ci sama dundu ne Sëriñ Marouba Gueye moo jullee Alhaaji Malik Si radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko wax ne ko ndax jullit dina naan sàngara, mu ne waaw. Ñu ne ko ndax jullit dina njaaloo, mu ne waaw. Ñu ne ko ndax jullit dina fen, mu ne jullit du fen. Moo tax man jomb naa di wax lu ma xamut, ndax diine ji du xalaat waaye ay texte la. Képp koo xam ne da ngay wax ñu di la déglu, man nituk ordinaire sax duma ko tooñ, waxuma la ak ponkal mu toll ne Cheikh Sidil Hadji Malick radiyallahu taala anhu wa ardaahu, nga xam ne lim tuubal ci ay ceddo, lim tabax ci ay jumaa, lim taalif ci fiq ak tasawuf, lim taalif ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lim tabax ci ay zawiya, Kenn xamut nu mu toll, lim liggéeyal diine kenn xamut nu mu toll. Yaakaar naa gone gu xonq cor gu toll ne man tuuti naa di wax ne diwoo ko jullee te diw mooma jullewu ko. Ndax maanaam ñàkk maandu mu ngi dalee ci ngay wax lu la leerut, te loolu képp ku ko wax xam nga ne wax nga lu amut. Kon Maam Lamp Jóob moom nga xam ne moom mooy ki wax wax ji, na jël ay responsabilité am te xam ne bokkul ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Man nag la Sëriñ Hadi Touré waxoon rek laay wax: bul doye dal wàlliyu bu koy gaaral bu koy gotti, waaye Yàlla la léemu sànni law sànn. Wàlliyu yépp naw naa leen ci Yàlla bu wér, ginnaaw ba jaayante naag Sayxu Tijaan. Man ti mbooleem lu nit am ci lu baax akuk may, nangul naa la ko, bëgg naa la, fonk naa la, waaye jaayante na mag Sëriñ Tubaa, sama dara du génn Sëriñ Tubaa. Te sunu mbokki Tijaan yooyu nga xam ne ñoom ñooy tontu ba samay taalibe bàyyi ak samay wëllëre ak samay xarit teg ma ko ba di ma woo, nañ xam ne loolu jarut mer. Ka wax wax ja moom la ñuy tontu, te ñoom ñiy tontu it am nañ droit ci tontu seen ku wax dara ci seen kilifa, ndax yaakaari jàmbur nit daa doxut jëm ci. Cheikh Abdou Aziz Senior rahimahullah wa radiyallahu anhu dafa waxoon ne maanaam kilifa ak nit, maanaam nit kenn du ko xeebal kilifaam, kenn du ko xeebal soxlaam, kenn du ko xeebal jàngoroom, te it képp koo xeebal kilifaam maanaam yaa ko tooñ. Kon nag ñoom ñoo ñuy tontu am nañ droit tontu, waaye yéen ñii samay soppe di sama taalibe bàyyi di samay wóllëre ci àdduna bi yépp, na ngeen xam ne tontu loolu bu mu leen naqari, ndax waxuma Maam Lamp Jóob ma ko wax moom lay wax. Coïncidence dafa am nu bokk tur, te moom buy bind ay kasitam ci YouTube bi du bind Maam Lamp Jóob, waaye Maam Lamp Fall lay bind. Ñu bari di ma ko teg, loolu yàgg na depuis 2005 ba léegi maa ngi ci def ay annonce, te loolu leer na waa Lamp Fall, te fay naa ci 10,000. Léegi nag man bañu ma ko, xeebu ma ko, yebu ma ko, waaye nag ba tey dama jàpp ne li am nattu la rek boo xam ne bokk giñ bokk tur te moom muy wax, te bu waxee nit ñi teg ma ko, te man ni muy waxee bokkut ak ni muy waxee, loolu weddi ko du ragal, waaye bañ tuuma la, ndax genn nit ku ne sa genn wàll yaa ko moom, sa genn wàll gi say bokk ko moom ak say wëlër ak say xarit ak say am di jàmm. Kon nag nanu xam ne Sëriñ Tuubaa da dane woon wala tuaadu man raaytum faaqu yuxriju laa ilaha illallah, ku ngeen déggati gémmiñam laa ilaha illallah di ci génn bu leen ko noonu. Sëriñ Habib Kanji mais nga xam ne mooy xalifa maam Cerno Kanji day, man may na ma soxna, te soxna sa day ndayam tijaan la, baayam tijaan la, ay maamam tijaan lañu, te taawloo nañu depuis 2005 ma tuddee ko soxna Jaara. Te sëñ Habib barki démb bi may consulter waa RTS, ñu am waaye ma benn message wan ne ma ne sa goro dafa génn àdduna muy soxna soosu. Ba ma demee ci rob ba moom moo ko jullee ñaanal ko, waaye lu mu def danaan ana sëñ Lamp jege sil nii, jox ma cër, fonk ma lool, fonk njabootug sëñ Tuubaa gi lool. Ma am ci ay xarit, am ci ay nijaay yu bokk sama waajur lépp, am ci ay jarbaat, am ci ay bàjjen. Kon yaakaar naa te suñu xalifa bii fi nekk tey wax ne bëggatut a dégg kee lee la, kii lii la, kii nangam la, te ndokk nag ñun loolu ci lañ mas di dox di ci wax. Sëñ Tuubaa daal doy nañu ci lépp, waaye duñ tooñ. Te hadiisul qudsi bi dafa waxoon ne yaa ibaadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tazallamu. Yàlla daal dafa araamal tooñante ci suñu diggante, te azulmu zulumaatu yawmal xiyaam. Te kuy tooñ sax war ngaa mën a tooñ nituk ordinaire, te nituk ordinaire sax tooñ ko baaxut, waxuma laa nag ngay tooñ kuyal diine lu toll ne Cheikh Sidil Hadji Malick radiyallahu taala anhu warda. Nañ xam ne loolu maam Lamp Jóob moo wax ne sëñ Marouba Guèye moo jullee Alhaji Malick, waaye du Cheikh Ibrahima Fall Lamp mii. Na leer àdduna bépp, loolu rek moom laa bëggoon a leeral. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.